76 mooy sëru Fallou bi. Ok, Mia, Mia, mën nga ubbi sa micro, Mia Amérique. Lan nga
Waaw frère, namu naa la, yaa ngi si jàmm.
Oui, ça va sister, ah, et toi?
Tata FC, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñu nekk si panel bi yëpp. Ak Kali.
Maa ngi lay ziar, welcome.
Ouais, merci. En fait, cas yi moo bëri. Man am naa ci ñaari cas yoo xam ni. Li gën a waaw, ah, man ma ñam. Li gën a garaaw, ki ma ko njëkk def tubaab la. Dama ko tubaab, dama ko loué sama kër Somone, mu ñëw. Comme man aw ma habitude di demander, di ko laaj ay premier mois ak deuxième mois, parce que mi ngi doon liggéeyee ci benn restaurant bu lakk léegi ni bi nekk rond point Saly, pour ñi xam Saly. Léegi mu ñëw ni dafa bëgg kër, moo jabaram ñoo dëkk, ñaari couple tubaab. Ah, ma loué leen sama kër, laaju ma leen avance, mu dëkk fa 3 mois, jabar ji ñibbi. Jabar bi mu ñibbee, mu ñëw dëkk fa ak benn gelu sénégalaise am dëkk. Man maa ngi instant boobu Guadeloupe, donc du coup jotuma woon def ma koon par virement, par Orange Money la ko doon def. Ma toog 3 mois fayuma, ma woo ko téléphone ni ko foog mu fay, mu ne ma waa d'accord, dina fay. Yow daal maa xëy rek, sama gardien bi woo ma ni ma ñëw, ni ma foog nga am ku ñëw. Man ka ndax lan? Mu ni ma gel bi fi nekk mi ngi roñ fauteuil yeeg sa fauteuil yeeg sa canapé yeeg, parce que man meublé laay def, mi ngi roñ daal kër gi yëpp. Nee na jëkkër tubaab bi jëkkëram la, moo ko jox ni ko kër gi maa ko moom, te neen dafa yeewu tey ay 9 heures, tubaab bi dem, gisul tubaab bi. Mu ànd ak benn paawu sëriñ, paawu sëriñ bi ni papaam la. Man comme nekk mu fa woon, ñi ma yónni dem, paa bi ni ma léegi soit danga ñuy bàyyi ñu jël kër gi li fi dévaliser li fi nekk lépp, parce que ëmbal na sama doom te daw na, te actuellement ni xaw ma nu may def. Soo ñu bàyyiwul ñu jël dévaliser sa kër gi yëpp, yow doo fekkee, yow doo fekkee yow noonu. Maag ñoom, maag ñoom, maag ñoom, ñaag ñoom ba mujj leen may salon bi. Benn tubaab ba moom daw la def Sénégal. Keneen ki moom c'est un Sénégalais, Mass Diop. Moom dafa am jabaram, def naa moo nekk France. Jabar ji xaw ma jabaram la, xaw ma gelam la daal. Mu war a ñëw Sénégal. Mass woo ma, ñu mettre ñu en rapport, benn courtier mettre ma en rapport ak moom. Mun ma dafa bëgg louer sama kër, ñëw na visiter kër gi, patati patata. Léegi dafa bëggoon jël kër gi pour un mois, parce que jabar ji un mois lay def. Ñu wax wax wax, ma jox ko sama prix, mu wax ba ma wàññil ko ci nite rek. Mass ñëw nekk sama kër, jox ma moitié, beneen moitié bi mu ni ma non, comme un mois lay def, mën naa ma yokk. Ma ne ko bon, amul problème, comme sénégalais may sénégalais, donc amul problème, jël sa temps. Mass ñu doom ba fin du mois bi jot, ma woo ko ni ko léegi foog nga yónnee ma restant xaalis bi. Mass ni ma du ma la yónnee sa xaalis parce que tout simplement kër gi dafa am ay coupure d'électricité, donc du coup mënuma la yónnee sa xaalis. That's it. Ma jox kaw jëm suuf, te comme nekk moon Sénégal, donc am na loo xam mënu ma koo lijjanti sur place. Mag Mass ba tey ba sànq jotuma sama xaalis. Maa ngi yor coordonnéem, maa ngi yor léppam nag. Nee naa ko fii ba àdduna di tukki moom sama xaalis ma ko fay, parce que duma la ko baal ci tey te duma la ko baal ci ëllëg. Kooku moom kaaw moom maa ngi yor léppam. Moo tax tribunal bi moom jour bu ubbee moom, kooku moom kare maa njëkk dugal dossier am, parce que Mass li ma def moo metti. Non, parce que dafa ñëw wax ak man prix normal bi, loué wu ma ko, parce que kër la, kër gu am piscine la, lépp dafa am tarif normal. Bi mu ñëwee mun ma ah dama bëgg nga wàññi ma patati, wax wax ba sonn. Man ko amul problème. Donc comme sénégalaise ak sénégalais, ma wàññil ko, jox ko prix bu abordable. Donc tey jii xanaa nga gore nit ki bu la joxee kër, coupure d'électricité man munuma si dara, parce que du man yoruma Senelec, man du man maay coupé télé kër gi. Yaa ngi dégg? Mu ni léegi moom du fay parce que y avait des coupures d'électricité. Léegi moom kooku fan la ko teg? Xam nga teg ko fenn, ci la ko neex rek la ko teg. Ba nii ba tey ba sànq nangu maa fay sama restant xaalis. Bu ma ko woowee mu raccroché ma ba pare di ma menacé teg si ni ma nag mu neex la mu naqari du ma la fay tous, parce que mënuloo ma dara. Mën na naa ko dara parce que mu dugg daf ma jaralu man may jël billet di dem di defanteeg moom loolu ci xaalis. Mais menace yi ma si def man moo ma si metti. Moo tax heure bu tribunal bi ubbee, Tata FC maa la ñaan, sama dossier mooy njëkk a dugg.
Parce que je
Ñun kañ li fi ñu toll nii, suñu paree moom, il faut que ñu xool ndax Jomaay mooy signé accord bi, xaw ma kan, mais tribunal moom day tijji, parce que li nekk ci Sénégal, tribunal Sénégal yi mënuñu ko àtte.
Non, munul nekk, parce que yow munoo loué kër nit, nga ñëw sa jabar ñëw vacances, nga loué lu toll ni kër, loué ko, loué, wax ak nit ki ba nit ki ne la waaw, nga war a nekk, nga war a respecté yow ak moom li ngeen wax ci xaalis.
Mënul nekk.
Mais boo ko amul, toogal une semaine ba sa xaalis jeex nga ñibbi. En plus nga nekk koo xam dafa gore, parce que dafa ne la amul problème, toog fa ba heure boo mënee fay nga fay.
Wallaay. Sénégal
Ah, la moindre des choses mooy nga gore, surtout ngay góor.
Wallaay.
Man li mu nekk góor moo tax mu gën maa metti.
Góor ñi dañoo war a yërëm jigéen ñi, waaye yërëmatuñu jigéen ñi, ñoom ñooy jam jigéen ñi paaka.
Vraiment. Moo tax Kali moom, lii moom, jour bu tribunal bi ubbee moom, sama dossier mooy njëkk a dugg. Kafu ma si réew ma si maas moom fi mu ne nii, parce que mi ngi si réseau yi, mi ngi seetaan, mi ngi dégg, te xam naa dina tontu Parce que làmminam la yor, Tata FC.
Ñoom ñëpp ay seetaan Kali. Ñoom dañuy neex làmmiñ ba pare mën a sañse ak a ñooy set.
Non, de ku correct, normal. Mais man bi muy wax ak man, français yi mu làkk, dama ni kii il est correct.
Non, ils sont des personnes correctes, duñu mës a nekk ku correctul.
Non, très correct. Musuma gis loolu. Man bi ma trahir, man j'étais choquée. Man dama ne ñëpp mën nañ la trahir sauf cette personne.
Yow Mia, ma wax la benn affaire: triant yëpp dañu correct. Seen façon de parler, ay intellectuel la ñuy doon.
Man Mais c'est un intellectuel.
Nekk nekk ñoo xam ne suñu wax non des responsables nag la C'est ça, parce que xam nañ ni boo nekkee nit ku correct, ñëw wax ak ku mel ni Mia, danaan man ni ma mel, xëy na kii noonu la mel.
Il est marié. Il est marié, il a sa famille. Donc
Moo tax triant Triant yi metti, dafa metti, dafa metti.
Effectivement. Dafa metti. Kii moom C'est trop, c'est-à-dire que c'est trop.
Et puis c'est trop. Trop.
Fi mu ne nit ñi tey jii tribunal bu ubbee, je pense que Kali di nga mujj yow bàyyi ñeneen ñëpp, ku ne bàyyi sa bos, parce que ku nekk Sénégal def nañ la ko.
Trop. Mia, ñun fii ñu nekk ni, dëkk bii ma nekk nii, barki Seydina Muhammad, sama xam nga benn jour dama dégg Ndeye Gueye di wax ne sama biir bi soo gisee mu rëy, ay secret moo ci nekk. Gis nga sama téléphone li ma am si contact yoo xamante ni ay nitu kilifa yoo xam ne ñoo lekk alalu jaamu yi, ñiy jox leen seen xaalis, ñu war leen jëndal ay oto, des choses yoo xamante ni. Te gis nga nit ki lay triande, soo paree ah 100 francs sax yow amu ko ci poche am. Te yàq na alalu kële, parce que Yàlla daf leen di mudi.
C'est vrai. Mais c'est vrai.
Xaalis bi duñ ci mujj am dara, da nga leen gis yërëm leen, parce que ñàkk ñàkku nit. Surtout man, xam nga li ma gën a bañ? Fekk sa moromu sénégalais boo xam ne dafay taaba taaba, leb ci banque, dajale li mu am pour liggéey, pour suturaal boppam, beneen moromu sénégalais ñëw jël alal boobu yàqate ko ba pare di ko menacer.
C'est vrai. Non, c'est vrai.
Naan ko dama lay yàq, non, dama lay liggéey. Xoolal xale bi fi yëg sànq naan sama papa ka, parce que ñoom loolu la ñu gëm. 40 millions.
Non, loolu lañ gëm. Dañ lay menacé, dañ lay menacé.
Non.
Loolu la ma wax carrément, menacé ma ni ma du ma la fay tey, du ma la fay te mënoo ci man tous.
Mais bu tribunal bi ci jee rek ñu taf ko fi.
Non, loolu dafa jaru wax kay. Loolu moom fi mu ne nii am naa numéro téléphone am, am naa le bu ko yow mu préparé da war a changer numéro.
Ñu nekk Dubaay tamit yéen a ñuy dégg, xam nga boobu ba léegi maa ngi noppi. Xaalis jaamur yi ngeen lekk yëpp yëpp ngeen gaantu fay gaay ma su dul loolu damay génne dossier yëpp.
Tribunal bi bu tijjee, ñi nekk Maroc tamit yor xaalis jàmbur, am na ko maanaam 100 000.
Kii du ma rey.
D'accord, merci sister, jaajëf Mia, kontaan naa.
Maître Procureur Kali.
Cheikh, ubbi sa micro. Cheikh. Ah.
Voilà, ma ne ko procureur Kali, mun nga jël kii parole.
D'accord, Cheikh la ñuy jox, Cheikh Ndiaye ak Mariam, après ñu ñëwaat si Plaisir ak Rama, comme ça ñu yeewi leen, comme ñoom it foofu guddi na. Et puis mu ngi noonu. Ah, Cheikh, ubbi sa micro.
Yaa asalaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi leen di ziar, di ziar waa live bi yëpp.
Biscuit, thank you, merci. Ah, bisimilah, ñu ngi lay ziar, dooli ziar.
Yaa di bëggee ñëpp. Kali, yàgg na maa bëgg a dugg sa live nag, dama lay suivre tout le temps, dama lay déglu. Benn affaire rek moo ma xaw a naqari nag, mooy li ma dégg ñu ne 19 bii ñu jëm nii dañ koy arrêté fii ci États-Unis. Loolu rek mooy sama problème, ndax lii moom damay wetli bu baax. TikTok.
Lan la ñuy arrêté TikTok?
Yee, loolu dégg naa gars yi di ko wax, xaw ma nag ba xam dëgg la am déet.
Ah, ay temps waxoon nañ, mais est-ce que le 19 fii nii nii la bu doon loolu, information bi dina daw ak Europe ak gars yëpp.
Yee, gis naa ñu waxaat ko, gën koo dëggal, damaa xamul ba xam lu wér la am déet nag, mais maa ngi koy dégg.
Mia yéen a ngi Amérique. Mia yaa ngi Amérique.
Yeah.
Gëwuma ko.
Aminata Diagne nee nañ waaw, dëgg la. Nee nañ dëgg la.
Loolu moo ma ci xaw a bi ci njëkk nag mooy Mia Mia Jefferson mi.
TikTok dañ koy tere Amérique, du ngeen am TikTok. Ah, sama gars yi nag jëlee, non, dañuy dem YouTube.
Yeah, YouTube, yeah, foofu laa koy kale, wax nga dëgg. Mais xanaa kay.
Non non. Non, faaw man am naa chaîne YouTube sax bu tudd Kali TV.
Oh.
Am na nu muy demee, am na ñu bari amuñu TikTok. Am na nu muy demee, dinaa commencé live yi YouTube.
Mais dinaa xool nuñ koy organiser, parce que YouTube mën nga invité ay nit, te yéen ñëpp am ngeen ay compte YouTube, ma leen di invité ñu waxtaan.
Ok.
Dinaa xool daal nuñ ko organiser, parce que yéen
Ok. Ok, noo ci taxawee rek. Parce que live bi moom man bëgguma di ko bëgguma di koy raté quoi.
Am naa sama compte YouTube bu tudd Kali TV. Ouais. En fait defaguma ci dara, mais xam naa ni dinaa commencer organiser wu di live foofu, wala bu ñuy live fii di ko def en direct Kali TV YouTube bi.
Yeah, chaque jour dama koy déglu lu bare bari nag.
Loolu laay nekk di wax ak sama jarbaat bi nii. Bu ko defee, yéen ñi nekk Amérique, bu ngeen ñu bëggee seetaan, da ngeen di dem suñu compte YouTube Kali TV bi. Dinaa ko commencer ndax yéen mooy YouTube Kaliphone Sall. Xam nga ni man sama YouTube a ngi nii, Kaliphone Sall, mais def ma ci benn vidéo, mais am naa presque 19 500 abonnés, mais amul benn vidéo.
Yeah, li am na solo.
Amoon na quelques vidéos, j'ai tout supprimé, mais dinaa fi commencé def ay vidéo, di fi def tamit live. Mën naa fi live, mën naa fi def lépp. Bu ko defee, yéen ñëpp mën ngeen abonné ñu foofu, compte Kaliphone Sall YouTube. Boo gisee compte, boo bindee Kaliphone Sall, di nga gis compte bu am 19 500 abonnés rek. Boobu mooy sama compte, parce que boo bindee Kaliphone, mën na la andil yeneen vidéo, parce que gars yi bari dañuy jël sama chaîne. Mais bon, buñ ci commencé rek, dinaa leen ko woon. Après ñu xool nuñ ko organiser daal, incha Allah.
Incha Allah, loolu am na solo. Waaw, fi may njëkkee mooy ci Mia Jefferson mi. Maanaam li ko dal métti na trop, waaye nit ñi moom tout le temps bul basé wu ci ñoom que ni dañuy wax ay français yu baax wala yu mel noonu. Loolu du àddina. Nit ki mën na wax olof bu set wicc bi ñu nàmp ñun, bu ñu complexe quoi, xam nga. Mais nit bul ko àtte ci français yu muy wax, bàyyi sa làkk bi nga dégg yow. Parce que xam na ku ñëwoon di la wax ay wolof yu set, man nga ni kii mooy loolu, mais daf laa jënd ci ay français, te loolu amul njëriñ. Foofu nag moom du ma fi yàgg, mais fi may waxee mooy ci diggante ñaari xale yu jigéen yi nga xam ne dañ doon góorgóorlu di daan seen doole. Benn triant ñëw, ñu naan Mbàkke Mbàkke yu mel noonu. Man Touba laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, sama famille yëpp fa lañ nekk. Digg Touba foofu laa dëkk, ci biir kër Mara yi laa jàngee alxuraan ba mokkal ba nekk fii ma nekk nii tey. Kon xam naa leen bu baax. Mbàkke Mbàkke yi, sant bi du dara. Yonante bi bi ko Yàlla di tagg, tagg ko ci sant, ci jikko la ko tagg. Kon nañu bàyyi sant ay Mbàkke, affaire yooyu noonu ay sàcc daf cee am. Ku ci baax nag baax nga. Yàlla bi ñuy sàkk, wàccee ñu fi, def ñu ay julit, yonante bi kese la yónni ci ñun. Keneen ku dul yonante bi yónniwu ko ci ñun. Nit ñi nañu bàyyi nit bu santee Mbàkke wala si wala leneen nu mu mën di sant rek, ñu jàppee ko comme place Yàlla wala yonante bi. Fii Yàlla rek moo fi nekk ak yonante bi. Yàlla yónni wuñ ci kenn ku dul yonante bi, moom la ñu royloo, moom la ñu toppaloo. Kon loolu dañ ko war a bàyyi xel. Mbàkke Mbàkke yeeg sant Mbàkke, man sama sant bi ma sant muy Njaay, Mbàkke dàqalu ma ko, moo ma dàqal Mbàkke fuuf. Nit ñi nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi naan diw Mbàkke la sant ñu lay nax, nañ bàyyi loolu.
Ay jaata.
Yooyu dafa bari. Yooyu dañ ko war a bàyyi. Nit ki mën na sant Mbàkke, dàq sàcc ñëpp, dàq def lu bon. Loolu Yàlla diineem ji dafa mat. Bi mu koy indi, alxuraan lépp a ngi ci. Li ci leerul, hadis ñëw na leeral ko. Li ci leerul lu nekk, hadis leeral na ko. Kon loolu dafa doy. Yàlla manquéwul manqué boo xamante ni day programmer diineem, wàccee ko ba pare ak mat gi mu mat muy manqué. Yàlla deful lu manqué. Lépp ñun li ñu war a àttewoo lépp mi ngi ci diine. Kon leneen lu ci keneen sos, yaa ko ci sos. Mais boo gëmul benn sëriñ, topp ci Yàlla ak yonente bi, boo dewee doo am benn bàkkaar, parce que Yàlla, yonente bi kese la la toppaloo. Wasila du sëriñ. Wasila mooy sa jikko ju baax yow ju lay jaarale. Loolu mooy wasila, pas du wasila loolu la. Mais wasila du sëriñ. Nekkul ne da ngay jébbalu ci nit, nekkul ci kenn. Wasila mooy yow sa jikkoy bopp, jëf ju baax ji ngay def, loolu mooy sa wasila. Loolu na ko nit ñi bàyyi xel. Ndaw soosu trian la, dañ ko war a weer, dañ ko war a teg fii, ñëpp xam ni trian la. Nit ñi nañ bàyyi nit bu sante Mbàkke rek, xam nga, ñu complexe ci moom quoi. Du ñu dara, xamuñu dara. Des fois da ngay dem ci sëriñ mu lay ñaanal, yow doo ko gis, nga ñëw naan sëñ diw nangam nangam, wala nga am tranga, au lieu nga sant Yàlla, mais ngay santub sëriñ, te sëriñ bi deful la ko. Sëriñ bi bu dee àjjana, yaa koy yóbbu àjjana, parce que yaa koy jox muy lekk, liggéeyu deful dara. Nit ñi nañ bàyyi foofu noonu, nañ bàyyi foofu ñu nekk di fi di complexe quoi.
Waaye Cheikh Ndiaye
Man nekkuma ci yooyu vraiment. Baax na, jërëjëf Kali.
Sëñ Cheikh Ndiaye sama nijaay. Waaye yow naka te Sénégal am nañu dëggoo nii.
D'accord, jaajëf Cheikh Ndiaye, merci. Marème, ñëwal. Marème, Marème Ba, ubbi sa micro s'il te plaît. Marème Ba.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maanaam mbaɗɗon celli?
Yettere Yàlla.
Yettere Allah mawɗo. Naka wona foofu, yeneen ci jàmm yéen ñëpp?
Ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Leen di suivre bu lu yàgg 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 Yàgg.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulillah. Dama ñëw rek ci li ngeen di wax ni pour affaire triande bi nekk Sénégal. Man dafa am sama benn xarit bu ma triande, daf ma doon jëndaloo fi ay bagage.
Mooy koy jëndal ay bagages di ko yónnee. Après mu dugal ma foofu natt Sénégal, te mu dugal ma foofu natt bi 200 000 la par 2 semaines. Sama ria yi ma ko doon yónnee ak yëpp maa ngi ko yore. Topp naa ci depuis 2021 ba léegi, mënuma fexe ba jot sama xaalis, 2 200 000, mënuma fexe ba jot. Dama wax a wax a wax a wax mbokkam yi, ku nekk naan dina la fay, dina la fay, ba tey ba sànq. Man Sénégal dañ maa jaaxal, te nit ñi dañuy sonn bëgg a ñibbi si, mais kenn ñemewul ñibbi. Europe bi ñëpp da ngay gis ñu màgget nekk fii Amérique fii, wallahi wal azim, ñoo xamante ne amuñu këyit, liggéeyuñu sax. Am na ñoo xamante ne liggéeyuñu, ñu ngi seen kër yi toog, mënuñu ñibbi ndax ragal la ñuy fekk Sénégal. Man affaire bi daf maa jaaxal. Encore sëriñ yi tamit, am na ku fi wax affaire sëriñ yi fii moom dañoo rey nit ñi Europe bi fii. Man benn jour tamit am na koo xamante ne ci TikTok bi, am na benn femme bu fi dugg di wax TikTok. Billahi, jour boobu bu ma yoroon lim ma laaj, damay ruune sama bopp dem jox ko ko. Dafa fekk rek heure bi ma ko woowee fekk banque yi tëj. Dama ko woo ne ko ah, ma gis rek nu muy seetalee nit ñi, ku nekk naan ah, li mu wax kay dëgg la, gis na ma na ni nan na ma ni ma dugg. Mu ne ma ah, am nga doom bu ndaw bu feebar. Xam nga jigéen boo ko ne am nga doom bu feebar, ma ne ko aha kay, ma ne ko am naa doom bu ndaw kay. Mu ne ma dangaa njaboote ay góor? Ma ne ko aha. Mu jékki-jékki rek ne ma sa doom bi di boo ci jugul, ah, accident laa gis. Waaye jour boobu sama xol bi dafa mel na laa dañ maa jam paaka. Après ma woo sama ma coupé ak moom, ma woo sama yaay. Sama yaay na ma dara nekkul si sa njaboot, dalalal sa xel, ñii nii dañuy lekk seen xaalis rek, bàyyi leen li ngeen di def, ku ngeen gis ngeen wóolu ko. Billah wal azim, jour boobu 1 million et quelque la ma laaj, gileem xaw ma lan ak lan la ma laaj. Te heure boobu bi ma ko woowee dafa fekk rek banque yi tëj, bu du woon loolu billah daf may ruune, day jël sama xaalis. Mais ma am xel rek woo sama yaay. Sama yaay ne ma dara nekkul si sa njaboot. Sama yaay ne ma bu fekkee da ngaa tiit, bàyyil ba may dem, am na benn paa bu fi nekk, mu dem mu seetal ko, mu listixaaral ko. Sama yaay ne ma bàyyi leen sëriñ yi. Depuis boobu ba léegi man du ma wax waxu sëriñ, sëriñ fu mu jaar sax du ma fa jaar. Mais quand même Kaliphone, ñu ngi déglu yëpp, maire bi ak xale bi, lépp maa ngi déglu. Affaire Aziz Dabala bi, ñu ngi leen di soutenir, ñu ngi déglu chaque jour. Yéen a ñuy wettali quoi. Xam nga léegi nii sax 9 heures 10 moo jot, mais dañuy nekk di déglu, te dama war a xëy ni 6 heures du matin. Man maa ngi nii di déglu ba léegi, mënuma raccrocher ndax affaire bi ku dugg rek lu mu wax dafa nekk importance de trop ba doo mën a raccrocher. Nuyu naa leen lu bari, ngeen baalu nag, olof bi surtout.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf, merci, jërëjëf. Donc plaisir, lan ngeen bëggoon dolli rek ak Rama comme ça?
Waa, d'accord Kali, xanaa di la remercier rek ndax bi ma la ko waxee tey danga ma tontu ci saa si, taxawu nga ma et tout. Dinaa contacter avocat bi nga ma booleel. Rama sax moom tey woo na benn procureur tamit, nee nañ ma dem fa déposer plainte. Donc lépp lu mu mën daal dinaa ko def pour jot sama xaalis, te dinaa la tenir au courant aussi.
Kali, ñoo ngi lay remercier. Man daal xam nga lan laay sama dernier mot lan la? Képp kuy mbokk soxna Tuuti Mbàkke nekk ci TikTok bi di ma déglu, na ma sarax dimbali ma tuuti fay xaalisu Adja, ndax man maa ko boole ak Adja. Te barki Sëriñ Babacar Si dama genew, dama am gàcce. Tuuti daf ma bett, daf ma rusloo. Képp kuy mbokkam ndëkk, ma koy ñaan ci jullit ak moromam, na ma jàppale si tuuti fay xaalisu jàmbur bii, ndax man gàcce gi ma am man a dañ, parce que man tuuti daf ma bett, maa ko boole Adja, te xalaatuma woon ne tuuti dina capable def nii. Képp kuy mbokkam daal, maa ngi lay ñaan nga sarax ma si jullit ak moromam tuuti fay xaalisu jàmbur bi. Man daal loolu laa amoon lu may ñaan.
D'accord, merci Rama, jërëjëf. Madame Diaw, yaa ngi doog a dugg léegi, lan nga bëggoon andi? Yow mi dugg léegi, madame Diaw, ñu ngi lay déglu. Madame Diaw, yow mi dugg léegi, ñu ngi lay déglu. Bon, dugg nga toog jàpp sa njàmbur, on n'a pas le temps à perdre nous. Didi sànq ba léegi naan Kali jël ma Léa, bisimilah.
Léa, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ma doon nuyu rek. Man affaire li ngay wax nii si affaire kaay mooma kaar, damay jaay ay parfum. Ma bëggoon après su ma mënee jàlle pub bi rek, comme ça mu jàlleel ma ko. C'est ça. Dama doon Xaw naa nelaw sax, mais damay jaay ay parfum.
Dégg bu baax de. Ah, parfum yi mel na ngay jaay?
Parfum si Sogan.
D'accord. Donc gars yi, moom day jaay parfum. Képp koo xam ne parfum intéressé na la, mën nga abonné si moom. Bu ko defee, lépp loo bëgg ci wàllu parfum, bu ngeen ko waxtaanee, dina la jaay parfum, c'est ça?
Waa, c'est ça, Kali.
Waaw, kontaan nañu. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ah, merci beaucoup.
Jaajëf, allez, bonne soirée, comme yaa ngi nelaw.
Oui Waay, nga baal ma nag, man xaw naa nelaw sax.
Non, amul benn problème, c'est la famille.
Waaw.
Jaajëf. Ok, Didi, ubbi sa micro.
Allo Kali.
Naam.
Kali, depuis 22 heures ba léegi maa ngi lay def appel.
Ah, gis naa sa demande bi yàgg na de, maa ngi jéggalu.
Ma Waaye depuis 22 heures ba léegi.
Ouais. Gis naa sa demande, wax dëgg fa Yàlla.
Gis nga Plaisir, avant mu dugg wax cas bii nii, moi j'ai le même cas.
Ndeysaan. Ah bon?
Bi ma déggee cas plaisir wax cas bi sax, dama j'étais étonnée.
Ah déet waay.
Wallahi wa rabbil kaaba.
Ku la tooñ foofu?
Dafa am benn waay boo xamee ne dañ ma boole woon ak moom. Waa ji ma boole ak moom mi ngi tudd Mooda, Mooda dëkk Medina. Comprendre nga? Man damay def ay conteneur u caro, tu vois. Donc mu boole ma ak benn waay boo xam mi ngi tudd Alioune Ndiaye, mi ngi dëkk, gis nga, booy dem Almadi, booy dem TFM, boo jàddee rek chef en face kër Jiboka, boo ñëwee ba kër Jiboka nga jàdd première maison avant takk ak TFM, foofu la dëkk, tudd Alioune Ndiaye, am boutique du caro bu nekk Maris. Ma koy jox conteneur, même chose la ma def. Première conteneur ma jaay ko ñaari conteneur u caro, mu ñëw fay ma 16 millions 700 pour une première fois. Ma jaayaat ko encore beneen conteneur u caro, mu fay ma. Ma jaay ko troisième ñaari encore conteneur u caro yoo xam yi ma ko mujj jaay. Dama ci topp ba sonn. Ah, xoola, sama yaay sax mi ngi may yuuxu parce que mi ngi may wax ni ma naa bàyyi affaire Alioune Ndiaye, tu vois. Xoola, ma topp ci, topp ci, topp ci ba sama yaay chaque jour dafa naa ma bàyyi waxu Alioune Ndiaye. Jàmm rek la, jàmm rek la. Yaa ngi dégg? Xoola, ma topp ci ba sonn pour mu fay ma sama xaalis. Jusqu'à présent mu avance ma, ma de may dem Dubaï, mu ne ma léegi boo demee ba Dubaï dinaa la ko fay. Fayu ma. Ma dellu si Sénégal, mu fay ma 8 millions. Boobu ba léegi maa ngi ko topp pour mu fay ma sama 10 millions. Alioune Ndiaye fayu ma sama xaalis.
Allo Didi, waa yeggaleel, xale yi day wax rek, yeggaleel, ñoo ngi lay déglu.
Voilà, loolu la. Depuis boobu ba léegi sama yaay chaque jour daf ma bàyyi waxu Alioune Ndiaye, bàyyi.
Kañ la la ko amee? Sa yaay Ndeysaan, dafay bañ ku la liggéey.
Voilà, gis nga, mi ngi noonu di yuuxu naan ma bàyyil waxu Alioune Ndiaye, bàyyil waxu Alioune Ndiaye.
Waaw.
Mais dama sonn ba léegi fayuma sama 10 millions.
Sénégal
Il me doit 10 millions. Mi ngi dëkk koñ boobu la dëkk. Dem naa foofu tout le temps.
Ba am nga ay preuve ak preuve am yëpp.
Jabaram, pour ma gis ko sax, jabaram daf ma koy nëbb. Xëy na dina ma dégg.
Waa xanaa Demu leen si yoon, demu leen ci yoon.
Mooy yow, pour nga jóg dem si yoon, tout le temps da nga koy woo. Sama yaay daf may mettre pression, bàyyi ko, bu ko kii jaru ko, àdduna jaru ko, xaalis jaru ko, ainsi de suite.
Ñaata million la la amee?
10 millions la ma ameel.
10 millions de, bu fekkee sa yaay moom mën na ko may, bu ko mënul may na nga dem ak moom si yoon rek, jeex na. Du yoon moom day àtte yot. Man de, man li ma jaaxal, man yore na ma Yoroon na ma nag Sénégal, man te man yoon moo ma dimbale ba ma jot sama xaalis, wax dëgg Yàlla.
Mais boo demee même chose, voilà. Même chose. Même chose, même chose lañ lay wax. Boo waxee ñun la affaire privée la. Même chose lañ lay wax, affaire privée la. Affaire Dem naa fële kii, lu mu tudd, gendarmerie Foire.
Non, est-ce que mës nga dem yoon ba ñu wax la affaire privée la?
Dem naa
Non, brigade de recherche ngay dem, xaw ma super criminel la, xaw ma.
Gendarmerie Foire laa demoon, ñu may wax naan ma affaire de kii la, ainsi de suite. Bu ma ko daan wax, daf ma daan wax naan ma ay xaritu kii laa, Ousmane Diagne, Ousmane Diagne procureur général, te léegi mu nekk ministre. Bi mu nekkee procureur, daf ma daan wax naan ma xaritu Ousmane Diagne laa wax, xaritu yooyu lañ lay def di la menacer.
Mais nekk xarit Ousmane Diagne du tax yow nga Ousmane Diagne faral la ci lu dul yoon. Ousmane Diagne procureur la, day am ay xarit parce que nit la. Mbubam bu muy sol rek moo ko def procureur, mais nit la comme nit ñi. Même bu nekk ni xaritam, buñ ko tegee fee ñu ko teg, yoon la war a dawal. Sénégal yooyu la ñuy naxee nit ñi ak dinañ ko tiitalee boobu ba ngeen ragal. Loolu amul dara fii. Ñëpp a xam procureur, ñëpp a xam avocat, ñëpp a xam ñëpp. Mais ñoom seen liggéey la ñuy def. Man nekk naa fii, nit ameel ma natt, woo ma ne ma jaaykatu ceeb bi xas ma, waxuma ko dara, dama ko jaaral ci yoon, daf ma fay dama ko ca mayoon sax, dama ko nanguwaat.
Yoon am na de.
Man de man daal FC
Waaw, ku la menacé si sëriñ nga bañ a ragal, nga dem ak yoon. Sëriñ si tamit dox lañ dëgg la ñuy doxal.
FC FC, s'il te plaît, bu fekkee, puisque sama yaay mi ngi kaas, bu fekkee ne mën nga ma envoyé numéro Kali, nga envoyé ma ko ci suuf. s'il te plaît.
Waaw, après nga jël Ma ci suuf. Waaw, boo ma jëlee ci suuf sax, man ma boole laak foofu ca biir tribunal ba, ñoo xam ne soo demee dinañ jël sa dossier, dinañ ko liggéey te dinañ la toppatoo. Fii koo xam ne xam na keneen.
D'accord, merci. Merci.
Rama Kali may ma dafa am benn conseil bu may jox.
Midi midi fii Amul looy ragal. Ah, nit ku la yoreel xaalis ay dam ko yóbbu si yoon, daf may liggéey ak damay daf ak yooyu ay waxu dafa Fii ku la mel xaalis yóbbu ko si yoon, bu la liggéey boo naree dee nga dee.
Kali.
C'est ça, il faut ngeen arrêter di dindi peur bi quoi.
Kali. Rama ak kii tamit wax leen ne tuuti Mbàkke, comme ñoom woo nañ ko à l'amiable boobu ba léegi faalewu leen ak dara. Bu ñu dem envoyé benn message ak moom, nañ jaar fi ñu war a jaar, ñu dem ci yoon. Comme woo nañ ko à l'amiable, bu mu nekk ak moom di, parce que mu ngi leen di jéem a menacer si côté ay message ak lu nekk. Na ma dégg moom moomu tuuti, man li may wax làqatuma, Yàlla laa ragal.
Mu ngi leen di message.
Non, exemple bu mu leen message ba ñu tontu ko ci message ak di dàggasante ak moom, parce que mën na leen piège, yónnee leen message, saaga leen, ñu fayoog yooyu, mu nekk ay affaires yoo xamante ne parce que nit ki Boo xasee, non, bu nit ki booy xasee ba dem ak bay dem ak moom yoon, na am limite.
Bu leen saaga mu fay. Mais dara ko bu ko saaga rek mu fay.
Waaw, C'est ça. Non, comme dafa am Sénégal, comme ni ñuy wax rek, comme moom dafa am ay bras droit ak yooyu ba wut ba teg affaire bras long Ah, moom daal plaisir na ko yóbbu yoon.
Bras droit amu si de su la saaga nga saaga leen.
Li si des ñoom après man Rama dinaa ko woo ñuy waxtaan.
D'accord.
Waaw, mi ngi noonu.
Mignel, ubbi sa micro. Sànq yégal naa la sa réseau baaxul. Ñu ngi lay déglu, bismillah. Mignel te Mignel, ñu ngi lay déglu.
Kali, ziar naa la.
Waaw, Mignel, nga taxaw di xaar rek.
Nuyu naa la de, yaa ngi ci jàmm.
Sant borom bi.
FC, ziar naa la.
Naa la Michel, ça va?
Yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, bismillah.
Eh Kali, man maa la message yoon démb di la wax pour dem sama business bu ndaw bi may débuté, vente en ligne bi.
Waaw.
Waaw, pour gars yi abonné ci man. Aw ma ka man moom aw ma kaa, mais li ma fi jot a dégg moom vraiment kenn ñun ñi comme petite commerçante yi kenn dootuñu jàppaleeti.
Waaw.
Waaw, ñun ñi bëgg a business moom di soog a débuté, kenn duñu dimbali, parce que koo dimbali mu war la, moo tax kenn dootuñu dimbaleeti.
Kon daal yow da nga bëgg ka ngay business na ngay abonné si yow.
Waaw, man damay jaay, man moom awma kaa, mais kaay mu fi déglu yëpp metti na trop. Nga yor sa entreprise di jàppale ay jeunes, ñoom ñu lay teg dil wala ay magum jëmm di la teg dil, loolu ñaaw na. Vente en ligne laay def pour gars yi abonné jàpp ci combat bi.
D'accord. Donc gars yi mu ngi noonu, day def vente en ligne ak yooyu. Ku ma intéressé mën nga abonné si compte am bi, ngeen waxtaane ko. Day jaay lu ne, ay oto ak ay vélo ak ay kër ak lépp. Donc noonu la. Jaajëf.
D'accord.
Ok.
Ok, merci.
Eh, merci de rien. Das si kaw, ubbi sa micro. Das, ubbi sa micro vite fait. 3h20, ñu gaawantu vite fait di ñëw ñu tàggatoo nag gars yi balaa 4 heures. Avant 4 heures moom dañuy daw moom dans 10 15 minutes. Suñu benn grand dugg na diisoo, dina fi andi lu leer incha Allah. Gëj nañ ko dégg si kër gi, mais macha Allah. Das, yow mii dugg, Das, ubbi sa micro bu dee yaa ngi dégg, s'il te plaît. Yow it amuñu temps bu ñu perte. Ok, Das bëggul wax, ñu wàccee ko ndànk. Nancy, ubbi sa micro. Nancy, ubbi sa micro. Tey Kali jël ma, Kali jël ma, ñu jël leen micro, mun leen ko ubbi micro, nga xam ne da ngay bës sa micro rek mu ubbeeku. Ku mel ni ko nekk si ndox nii. Allo. Oh là là, amuñu temps. Grand Diso, ñu ngi lay nuyu.
Eh, mon frère Kali, maa ngi lay fay.
Ñu ngi dolli fay, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, gëj naa laa dégg.
Waaye ñu ngi nii de, da nga raar kër gi la.
Non, damay demander nag, mais xam naa ne fi may situé wu mooy sori.
Way day saturé souvent Day bëri affaire ba kenn du mën demande souvent. Waaw, bisimilah. Affaire bi fekk na la fi yi ñu doon waxtaanee ak yooyu.
Waa échange yëpp fekk na ma fi. Mais li nga leen di wax la rek.
Waaw, léegi lan nga bëggoon andi, surtout femme bi nga xam ne moo ne mooy Mbàkke Mbàkke beeg yooyu, yorel ñaari femme yooyu xaalis ba dem nañu commissariat central, ñu waxee waxu civil ak waxu leneen ak dégg. Léegi dossier bi ngi si procureur, ñoom nan lañ mën a def?
Li ñu mën a def mooy ñu porter plainte devant le procureur de la République. Bu ñu déposer plainte devant le procureur de la République, mu def soit transmis, envoyé ko brigade de gendarmerie wala police bi nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal ci enquête bi.
Mais dafay fekk rek ni nit bu fekkee dafa la ameel bor, ñu ne la affaire civile la, bàyyil police, bàyyil gendarmerie, nga dem directement nga saisir le parquet. Le procureur dina agir ci ni mu gën a gaawee, taxaw la ci say mbir. Jullit nag buñ ko tëkkoo mu tiit, tawhid nekkatu fa, ngëm newatu fa. Sa alal yaa ko ñaq, yaa ko moom, topp ko ba fu mu yem neex. Parce que même sunu régime bi ñëw, dañ leen war a bind ñu jàppale sénégalais yi nga xam ne dañuy lekk seen xaalis, ñu naan affaire civile ak du affaire civile. Nañu bàyyi procureur muy activé, di leen jàpp, di leen dugal ci kaso bi, parce que nit ki bu liggéeyee xaalisam, sonn ci, ñaq ci, yow nga jël ko lekk ko. Kon nag sunu autorités yi nañu wax ci escroquerie bi nga xam ne ñu ngi koy def sénégalais yi, ak li nga xamante ne ni jekkul, rafetul ci deru nit ki nga xam ne moo jël alalu jàmbur te di ci di jaay doole. Loolu moom kali lu ci gaa yi mën nañ ci taxaw. Ñaareel bi ci desit, dégg naa ñuy wax waxu mbirum suuf. Bàyyi leen di jënd suuf ci ay devis, bàyyi leen di jënd suuf ci acte de cession, bàyyi leen di jënd suuf ci acte de vente. Délibération sax bu leen ci jënd ci kër. Ku soxla kër ci wàllu suuf fi Sénégal toll, demal devant le notaire nga jënd fa. Loolu mooy yoon, nga am sa acte notariat, loolu mooy yoon. Mais jël sa xaalis jox benn nit mu lekk ko ba pare di la menacer, mais yóbbu ko ci kanamu yoon. Yoon ñëpp la fi nekkal de, kenn teguwul ci kaw yoon. Te bu ngeen di jëm ci yoon it, ngeen ut ay avocat yu sérieux, ngeen dénk leen seeni dossier ba pare di suivre seen dossier. Loolu daal laa amoon loo xam ne dinaa ko ci participer. Keneen ki aussi, dégg naa mu ne dafa am ku ko takk, yóbbu xaalisam, yóbbu xaalisu yaayam, yóbbu xaalisu frère am, te kooku kenn mënatul xam adresse am. Mais na ko porter plainte devant le procureur. Bu fekkee am na preuve yépp, na ko porter plainte. Ñaarit may leen di waxaat, loi bi dafa wax ni booy joxe lu ëpp 4000 nañ ko bind. Loolu la yoon wax. Mais yëkkati des centaines de mille jox ko nit mu lekk ko ba pare, amul benn traçabilité, nga ñëw taxaw naan fii laa ko ko wéeveeg, fii laa ko ko joxe. Xaalis boo koy yónnee, da nga ciy def li tax nga yónnee xaalis bi. Intermédiaire bu am ci diggante bi, booy porter plainte, porter plainte intermédiaire bi. Moo tax nga xam diw, moo tax nga jox diw xaalis bi. Xaalis bi ci loxoom la jaar, porter ko plainte moom intermédiaire bi. Boo ko porter plainte, enquête bi dina définir lépp. Loolu daal kali laa xam ni munoon naa ko participer, parce que dégg naa ngay wax ni il fait 3h25 pour ñu bàyyi la aussi nga mën a tëddi.
Non, mën nga développer, ah, bu dee am na loo si bëgg dolli, parce que gars yi sonn nañ trop si comme ni nga ko waxee léegi, affaire civile, affaire civile. Donc man sànq ba ma waxee sax, li ma ko wax mooy boo amoo avocat, avocat bi day dem directement ci procureur, parce que dossier bi egg na commissariat central ba mu am mention, dem na DIC ba mu am mention. Donc dossier bi, bu ma juumul, transmettre nañ ko procureur. Léegi avocat bu tee mention boobu demee si procureur, mën naa mu gis foofu plainte bi, wala bu ko gisul, avocat bi si boppam mën na déposer leen plainte au niveau du procureur pour affaire bi gaaw, parce que xam nga booy bi nekkee Sénégal, pour ñu gis procureur problème la, mais avocat pour mu gis procureur yomb na, c'est ça.
Waaw, mais xam nga nga porter plainte yu mel nii devant le procureur moo ëpp doole nga porter plainte ci commissariat.
Léegi moom laa koy wax nii, moo tax ma yabaloon ko. Boo wooyee avocat bi, expliqué ko, avocat bi mën na ko ne boo dem, ah, nañ ñëw directement dem ci procureur mu plainte pour assistant, avocat bi assister dossier bi, peut-être mu gaaw.
Waaw, mais xam nga aussi
Avocat bi day am accès souvent di dem gis procureur wala di dem bureau procureur, tandis que yow lambda bi mën nga di xaar, ainsi de suite, ainsi de suite.
Xam nga plainte boo koy yóbbu, da ngay yóbbu les preuves tangibles et palpables. Parce que juge bi aussi, boo koy transmettre dossier, da nga koy jox loo xam ne lu leer la. Mais ay wax kese kese, nit ki mën na taxaw weddi ko. Li tax mu envoyé woon ma.
Waaw, mais Y a les factures.
Ok.
Y a les factures yuy def décharge que jël nga fi ventilo tant de millions, ainsi de suite. Y a aussi des audios échanges: kañ nga may fay, dinaa la fay, joxoon naa la lii, des na lii. Y a tous ces preuves aussi.
Xam nga souvent mun nga ñëw ci kanamu juge, mu dàq audio yi.
Ah, ok.
Parce que ak nouveau technologie bi, lu nekk mun na am ci audio yi.
Voix ak yooyu.
Voilà.
Ok.
Donc bu fekkee am na ay décharge yoo xam ne yow yaa ngi woon fii Sénégal def ko ak moom, baax na. Bu fekkee da nga mandaté nit mu def décharge yi ci sa tur, ci turu entreprise am, signé ko, baax na. Parce que attekat buy atte, il faut lépp leer ci kanamam mu soog a mën a tranché. Mais ay waxu kese taxul attekat bi jël dossier bi di ko atte, wala mu koy jël di, wala mu jël ko sax yóbbu ko information judiciaire pour mën ci am lu gën a yaatu, lu gën a leer. Mais daal kali yu mel nii, képp kuy sénégalais war nga ci jàppale doomu sénégalais bi. Te ñuy ñaan régime bu bees bii toog, képp ku fi escroquer ti nit yor xaalisam, nañ ko gaaw jàpp, atte ko, bu amee ay bien ñu saisi ko, jox nit ki alalam. Loolu mooy yoon. Mais affaire civile la ba pare nga jël nit ki di ko traîner ba du dugg ci ay droit am, te mu liggéey pendant 15 ans, 20 ans pour gagner vie am. Mais loolu dafa doy waar.
Non, teguma sa audio, teguma sa audio, sa audio.
Man daal li may ñaan autorité yi, plainte yi nga xam ne yépp dañuy wax affaire civile la, nañ ci taxaw gaaw ndax sénégalais yi mën a entrer ci seeni droit. Loolu moom it lu jara taxaw la. Sunu sœurs yi war nañ leen jàppale. Jël 40 millions jox benn nit mu lekk tamit, ñu naan la bàyyi ko, dafa lay menacer. Mais dee la ñu njëkk a bind ko judd. Sa alal fu mu nekk toppi ko. Yàlla moo yor ñëpp, Yàlla aar la, sàmm la, nga entrer ci say droit. Fi mu nekk nii daal, nañu jël dossier yi, xool seeni avocat yi ñu wóolu, ñu dénk leen dossier yi. Te képp koo xam ne aussi bëgg nga sa dossier gaaw ñu jàpp ci, mën nga abonné wu ci man, ñu xool ban yoon la ñuy jaar avec des preuves nag tangibles et palpables, ñu confier ko ay avocat, ñu dugg ci fond wu dossier bi, plaider la ko, défendre la ko.
D'accord.
Voilà.
D'accord, léegi mën nañu xaar tuuti, ñu xool ñiy ñëw lu ñu andi, bu dee am na loo leen si leeral, bu dee am na lu ñuy laaj. Ngoni Sob, ubbi sa micro. Ngoni Sob, ubbi sa micro bu dee yaa ngi ñuy dégg. Ngoni Sob, man de xaw ma ñenn ñi lu tax mënuñu ubbi rek seen micro. Ubbi micro nu mu yombee. Ngoni Sob, ubbi sa micro. Ci Yàlla. RC, bu dee am na loo bëggoon laaj wala laajtoo dara grand bi wala.
Waa léegi, allo, waa tonton Gibson, ñoo ngi lay ziar bu baax, di wax ne gëj nañ la gis si kër gi. Macha Allah, bi nga duggee rek dalal na xel yëpp. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, dañuy njëkk tey di remercier ñëpp ñu dugg ci débat bi, di sant Kali ci li muy defal Sénégalais yi, parce que tey live Kali, même ku fi amul sa cas sax ñu wax ko fi, defe naa école la boo xam ne nit ñi ngi fiy jàng, parce que lu fi bari lu ñu xamul woon, ku mel tonton Gibson mi yéeg am na lu ñu xamal. Kali tamit des fois day waxtaan ak ay kilifa, am lu ñu xamal. Kon kër gi dañuy ñaan, nekkul këru weer, weeruñu kenn, dañoo dëkk ci dëkk bi, nekk ay Sénégalais, ñu ñëpp di soutenante, di jàppalante. Kenn ku nekk da ngay am sa problème, ñoo wax ko fii, parce que tamit Sénégal dafa bari nëx sa nëxal, nëx sa nëxal, ba nga xam ne moo tax nit ñu bari ñoo ngi tëdd ak seen ay problème tey di ko misère. Am na ñoo xam ne dañuy dem di xaru, di def ne noonu sudul noonu. Xëy na tey débat yi Kali di def di yee nit ñi, ñu ci bari. Lu tax mu am écho lu ci man la, lu ci bari loo xam ne tey nit mi ngi ko doon jenk ci biir xorom, ñemewu ko wax. Tey Kali may na la un débat ouverture boo xam ne lu la mat metti di nga ko mën a wax, ñu dimbale la ci ay idée. Kon sénégalais nañu bàyyi su nit di dimbali nit, ñu naan daf koy weer. Tey xoolal xale bi investi, dem di nekk ndaw, dem liggéey alalam. Tey nit taxaw tey audio yi, ku ne xam na ni Kali fabriqué wu ko, parce que Kali li muy def, mi ngi def yëfu nit, parce que nite mooy dañ la wax problème mu jaamur, nga woo nit ki en l'amiable, waxtaan ak moom ci suuf, kenn déggul, mu audio ko audio yoo xamante ne tey bi mu ko tegee, yéen ñëpp yéen ko gisal seen bopp. Lii la sénégalais nag di dund. Man en personne fii ma nekk, damay gis ay nit ñu bari dañ may yónnee message, damay wax naan suturaalal diw, doomu diw la, muñal ko, muñal ko. Damay dem ba man damay mujj sax nekk complice, parce que dama naan Ki ñu ameel dama koy mujjee yërëm, parce que dama ko naan baal ma, baal ma, te xam naa ne baal bi, baal ko, baal ko bi yeggul ci xolam wala suturaal ko. Suturaal bu ëpp nag ak nëpp nëppal tey moo tax Sénégal yàqu. Te comme nee nañ Sénégal léegi dañoo ñëw indi jub ak jubale, ñun ñëpp doon, yéen ñëpp ngeen ko doon xeex, mu jaral leen ngeen daan wàcc ci tali bi ne li fi nekkoon doonul jub ak jubale. Kon bàyyi leen bu ñu tegee fii dëgg, ñuy waxtaan ci dëgg, ngeen koy bindal ci suuf ay yàqkatu der nga ak nangam ak nangam. Yéen a xeex jub ak jubale. Kon nañ leen dëgg dëggu, àndandoo ci dëgg, di jub te jubale. Sénégal yombul, Sénégal metti na, xaalis amu fa. Nit bu liggéeyee alalam teg ko ci sa loxo, wóolu la, sàmmal ko ko dignement, mais bu ko menacé naan ko doomu sëriñ laa. Ki fi dugg léegi, ki sant Njaay, naw naa ko torop, parce que lu leer la wax, def ne dama dëkk Touba, dëkk kër sëriñ Touba, waaye sant warul tax ñu ñuy manipuler, di yóbbu suñuy fut, di ñu heurter ba nga xamante ne dañuy ñu mujj ji suñu sant waajur yi sax dañ koy jaay. Man de sama sant baay bi ma sant mooy ma jaral ay milliards. Sama wasila nag dama ko jox cër, fonk ko, mais bi ma demee ba sama wasila bi may topp ay njabootam nara yàq société bi, non, duma leen couvrir. Dama koy wax publiquement parce que nag royukaay dafa war a set. Munuma lay roy nga doon sama doomu wasila, ma ñëw di topp sa papa wala may topp sa borom kër, te yow yaa ngi triande doomu aadama yi, ma lay nax naxal ndax Mbàkke nga sant wala si nga sant wala leneen ak leneen. Noonu, que ça s'arrête, que ça s'arrête, on en a marre de ça.
D'accord.
Waaw, kon maa ngi Baalu.
Dinañ ci ñëwaat.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, jërëjëf Kali.
Merci.
Yal na la Yàlla fay yow tamit.
Jaajëf.
Rafet na loolu, macha Allah.
Jaajëf, kontaan nañu. Xam naa ne après ñu yeewi la. Waaw, ubbi sa micro. Jackie Taw, ubbi sa micro. Jackie Taw, bu dee yaa ngi dégg, ubbi sa micro. Borom verre yi, Jackie Taw, sa micro rek ngay bës mu békku. Maam Fall Seck, ubbi sa micro. Maam Fall Seck, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Vraiment seen débat bi c'est intéressant, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Mais Kali, Sénégal moo amul loi, amul justice, amul lenn. Li fi wax yëpp xam-xam la, mais kenn du ko appliquer. Nous sommes dans un pays de bordel. Sénégal amul loi.
Yéeme na de moom.
Amul loi tam, mën naa ko wax 42 000 fois. Dafa am complexe bu nekk ci suñu biir, jikkoy naa fekk bi nekk suñu biir, te loolu mën naa taxaw ba devant lu ñu wax ko. Affaire sant, man Sekk laa sant, mais ki sant Mbàkke gënuma ndey, gënuma bàyyi, gënuma judd, gënuma maam. Amul fu muy dem ba génne ko fa. Ay wasila lañu war teg file. Loi amul wasila, yoon amul wasila, amul kii sama wasila, amul kii Sekk la sant, amul Géey la sant. Gis nga, boo demee Fuuta, ce qui est plus grave mooy Fuuta Tooro, Matam, ngay gis loo xam ni ku la waxoon am ni Sénégal doo ko gëm. Nit tooñ la, gaañ la, ngeen dem à la gendarmerie, mu corrompre la gendarmerie, jox la toor, nga ñibbisi ak loxo yu neen. Mu ëpp la door, ngeen dem à la procureur, nga ñàkk. Mais dem leen Fuuta, dem leen Ourossogui, dem leen Agnam, dem leen Nabadji, ngeen gis xeetu tooñ yoo xam ne, ay xeetu tooñ yoo xam ne ku la ko wax doo ko gëm. Le propre commandant mooy ànd moom ci dul yi nga xam ne moom la dul fen ko. Yow mi xam yaa am dëgg, mu xañ la dëgg, nga ñibbee loxo yi neen. Moo tax criminalité bëri Maatam, rey yi bëri Maatam. Lii mooy problème mu Sénégal, jikkoy naafiq ak ñàkk appliqué loi. Matam 90% bu ñu amee problème amuñu avocat, xamuñu sax luy avocat. Avocat Dakar lay jóge wala Ndar, y a pas d'avocat là-bas. Te képp ku jiit avocat bu la waxee prix bi nga dellu ginnaaw. Donc yow mi nga xam ne yow mënoo wut avocat, même boo nekk ci dëgg, ki nga xam ne moo la ëpp moyen jël avocat da lay gagné. Matam bu mu jeex amul avocat dans toute la région de Matam. Loolu réew la. Loolu boo ñëwee doole sa loxo jox ci gannaaw, fooy gagné procès. Ñun ñuy juddu ñun ba xëy màgg gis ay nit yoo xam dañoo jël suñuy toolu maam tabax ko nii, foqate ko suñuy yaay, suñu yaay di jooy. Ba ñu xëyee ba ñëw pour bëgg koo tabax, bañ demee dañoo porter plainte, day gaay ne ñii ay kilifa lañ. Waa mais kilifa dañu jël suufu jàmbur. Ñi ay sëriñ lañ, ñi ay kilifa lañ, te xam na ñoom liñ jël moomuñu ko. Mais gendarme dafa war a def liggéey wala procureur. Mais ñooñu nga wax ñoom ñax sax, procureur yooyu ñoo gën a ragal sëriñ ci far di ma la bëgg wax. Moo tax may la rek dëkk ba amul loi. Waaw, moo tax man des fois Je ne suis pas d'accord ñu def la propre justice baaxul, mais yow fii ci Europe am na yoo xam ne bu la ko nit defee, man je crois que pratiquer la propre justice pour faire la justice est des fois légitime. Am loo xam ne neexut neexut ci xol te Sénégal bu ma ne amul loi rek, am ñu bëri ñu may déglu xam ne kay wax dëgg, réew ma ci loi amu fu, yoon amu fu. Je vous remercie.
D'accord, merci tonton Mame Fall Seck, kàddu yi am na solo, jërëjëf. Du dëkk bu yomb defar de, parce que masla bi moo fi ëpp doole, c'est compliqué, mais bon, Yàlla baax na. Baye Mara, ubbi sa micro, ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Telle maa ngi lay siyaar, bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant borom bi, alhamdulilah, toi?
Dama coono yi, bàyyi yéen a ngi ci jàmm, ñu ngi siyaar ñëpp.
Ñu ngi sant wér, alhamdulilah.
Waxtaan yi am na solo boobu léegi ñoo ngi koy teewlu, am na solo lool.
Bisimilah.
Waaye comme ni ko ki wàcc léegi ni mu ko waxee rek, Sénégal moom ku ne xam na ne xanaa Yàlla doon régime bi fi nekk peut-être mu andi changement, waaye ku ne xam na ne moom day réew moo xam ne waxuma dara, mais bu fekkee dañ laa tooñ sax, fi ngay jaar ba jàll day doon problème. Sénégal rek nga gis réew moo xam ne fi mu ne boo jëloon avocat sax